Xoolal Ousmane Sonko waxtu wi muy jóg. Tuuti nii buñ gaawul jeexal léegi nii, gis nga, xam nga ñun buñ commencé da ngay jékki-jékki affaire yi dem léegi mu romb 1000. Mais da ngay jékki-jékki ba 1700 jëm 1800 jàpp 2000 et quelque. Mais da ngay jékki-jékki mbir yi dikki parce que day fekk boobu Sonko ngi jóg. Lu tax Sonko di jóg 13 heures? Te yow bu bala ñu lay gis maanaam tàkkusaanu suuf nga nekk ci Ndakaaru, nekk ci tali, Sonko nekk ci àll bi di traversé xatax bi, jant bi di tàmpe ci digg boppam bi, wër village au village. Xoolal ni mu def barki démb ci suba gi. Ñun bi ñu toogee fii ban heure la ñu dem ak ban heure la Sonko jóg? Sonko suba teel la jóge Ndakaaru dem dugg ay Sangalkam, ay fu nekk, def Daaru Xuddoos, Tiwaawoon, Pir gu rëy, Pir Sañu Xoor, ba guddi 22 heures nangam lay doog a jël micro di doog a teer Thiès ak coono boobu mu xëyaat tegaat ko ci. Démb ban heure nga gis ko Abbas? Man bi may jógee fee, man fa laa leen bàyyi di dem di defi émission. Ci la maa ngi dajeek moom ci pont bi 20 heures moins tuuti. Man foofu laa jullee timis ba pare, xam naa li may wax. Nga doog a ñëw ci boobu. Abbas, gis nga, il faut mu comporter wu comme un capitaine. Dañuy waxante dëgg, mais du ci yàq dara parce que ñun li tax ñu koy def, projet bee tax ñu koy def. Ousmane Sonko mi ñu woo ci ngor moo tax ñu koy def. Mais Abbas, man dama jàpp ne dese naa mat li mu doon ci côté bu nekk, parce que boo amee Dakar nii tey waroon nga, parce que affaire bi du da ngay xëy fii gisoo nit wala nangam nangam, déedéet, nit ñi ngay dem di saafantoo ci ñoom, di leen saafantoo. Man dama gis nga, man xam ban stratégie laay wax nii. Bàyyi boo affaire bi nii ñu kii quoi, ñenn ñi fare ne, ñi fare Yoof, ñi fare ne def porte à porte, donte ne mbir mi moom ak lu mën a am résultat bi day am, parce que askan wi xam nañ fi leen Sonko di woo te kenn rek la ci. Mais nag bu mbir amee ba conséquence am, dañuy xoolante di waxante dëgg, parce que ñun dañuy defar, defara ñu tax a jóg. Kon suñu demee ba yegg si fii, pour man photom la.
Moo ko teg boppam.
Moo ko teg boppam. Te ñi mu dajale ñi nekk ci ginnaawam yépp, su doon moom rek yaakaar naa du ñu topp ci ginnaawam. Kon bu mu ñu yàqal, am na loo xam ne da ngay xool li nga mën a am. Bukki bu dox dabee waxambaane ci doxin wala ñii lii rek lañ ci am provocation. Ma ñëw nag wax ci beneen côté bi, parce que démb dañu gis Abbas Fall la ñu attaqué, mu réagir, wax waxu fayu, wax waxu nàngam. Kàddu Barthélémy Dias démb natt ko lu mu wax waa Pastef bu ñu taal seen kii giiñ ñu ko.
Bu ñu taal
seen siège ñoom giiñ ñu ko. C'est assez révélateur. Xam nga man loolu doon démb doon naa ko wax fii. Te li tax ma ko doon wax démb, GD Cheikh Anta, boo mënee may carte d'identité yi mayaat ma ko ak sax vidéo bi nga may ñu ko ñu ànd commenté ko, parce que man dama gis caméra boo xam ne caméra surveillance, mais ñi muy jël dafa mel ni ñooñu xam nañ ne mi ngi leen di jël. Parce que ni ñu defee face ak moom, parce que nit ñi xam nañ fi jamono bi nekk toll ak yu demee noonu. Dafa mel ni gars yi fee bi comme daal loo xam ne benn cinéaste wala benn acteur du tourner daal ne ça tourne, gars yi tàmbali. Loolu lay gën a niru quoi, parce que mbir mi dafa leer de trop. Beneen bi mooy ñu wan ñu ay carte d'identité. Soxna Fatou, lii laay wax, image bii nga gis ak heure bii, ñi ci biir, ñi Xalifa di wax nekk ci biir, ñoom lan moo doon seen réaction? Ñu ne dañoo daw. Nañ waxante dëgg.
Ay cocktail molotov.
Dama ne cocktail molotov ak lu nit mën a yore, dama ne ñun yor nañu ponkalum ndiiraan fii jëm akapes bi ñu rombee siège waa APR fii ci kaw lañ nekk, mujj gi di ñu kii ba di jëli xeer di ñu ko sànni. Ñii dama ne boo nekkoon ci kaw yaa leen, yaa boo nekkoon ci kaw yor say xeer képp commencé sànni, yaay yaa leen ëpp doole. Même bu dee ñett ngeen wala ñeent ngeen, boo yéegoon ci kaw toj say muul yéeg ba ci kaw jàpp leen, kon da nga séen ay sànni fee, da nga gis ay réaction. Man nag damay wax comme ni ma ko gisee, mais lii montage la ma gën a niru.
Amul danger.
Parce que boo xasee ne tell ba kooku kii foofu ay ponkal ab siège ña fay fanaan xam nañ ko, ab siège parti ña fay nekk ba di fa fanaan wala ci kër xam nañ ko. Mais ñi amuñu benn loo xam ne ni tey da ngay gis ne dañoo nekk di am benn danger boo xam ne ñii ñu ngi koy taxaw. Même dil day set. Ñii dafa mel ni dañoo ñëwoon pour jouer film. Xoolal lii Gisoo kanamu kenn, mais lii dafa yomb trop. Tellement facile comme lii. Ñu ñëw ci carte d'identité yi, andil ma carte d'identité yi. Voilà. Xanaa yow nit boo matee 10 nit dem di sàcc fenn wala ngay toj fenn, man bu doon benn carte d'identité nit lañ for jëwriñ,
Par des membres de Pastef.
Carte carte Pastef bi daa bees.
boole ko carte Pastef bi ak caabi ji ak bële. Man bu boobaa ma ne kenn ci ñoom kat la kalpeem réer. Kon ku remonté da nga jàpp ñeneen ñi. Waaye ñii ñëpp ñoom ñu defandoo à la fois, waccandoo fa seen ay carte d'identité. Lii dafa tey xel. Man daal xam naa ne danañ woo Abbas tey, danañ ko déglu, waaye buñ paree nañ ndaw si seen groupe WhatsApp bi, ndaw si nañ ko lijjanti, xàmmee kan la, ñu ñëw déglu ko. Ñoom lu leen jotale ci carte d'identité yi ak lu tax.
Dëgg dëgg.
Beneen bi mooy démb, barki démb jàpp nañ ay nit, ñooñu déclaré nañ ne jël nañ seeni téléphone ak seeni kalpe wala seen nangam ak nangam. Est-ce que
Waay. Xeex bu njëkk.
Waaw, mais bu ñu gisee communiqué bi nga xamante ne ni ministre bi moom la def ne dinañu def ay enquête ci li xew, kon loolu war na mun a dalal xel yi ne du ñu référé wu peut-être ci bu fekkee ne dañ ko jàppee ay manipulation.
Non, en tant que jàngatkat bu toog fii, man xam nga Abbas, man moom laa faral, moom laa bëgg, te gis nga ma maa ngi nii, dara teewu ma ko.
Waaw.
Li ma war a wax ci moom laa wax ci moom. Man ci àdduna bu doon Ousmane Sonko ak sama papa sax laa ci yemale, li ma ci xalaat laa ci wax.
Waaw, juste pour dire que ne confiance bi nga xam ne moom la ñuy wax ci justice wax na mun a tax ñu jàpp ne lii nekkul lu ñuy bàyyi mu jàll aussi ak fu mu mën a jóge waaye.
Waaw, non. Non, loolu laa ubbee. Nee naa la président Diomaye, depuis qu'il est là fii, nit ñi perception bi ñuy am ci justice mooy justice mi ngi doxal yoon. Su nit ñi demee ba continuer confiance bi ñu am ci justice muy gën a renforcer wu, mooy comme li wolof di wax, foofu mbaxana doone menn. Bu boobaa ku nekk da nga nelaw ba yandoor. Fa Sénégal nekkoon ñu xam ko ci quiétude, danañ fa dellu. Beneen bi mooy ci kàddu Xalifa. Xam nga démb maa ngi junj ba naan yàgg naa koo junj naan am na ñoo xam ne ñoo doon doxal les tonton Macoute ci parti socialiste.
Waaw.
Démb nag moo waxal boppam,
Dem moo waxal boppam.
moo waxal boppam moom. Maanaam la ñu bàyyi woon ñu dellu ci moom, ci ñi nga xam ne tey tonton Macoute yooyu, moom ak beneen koo xam ne comme nekkatul di yëngu ci politique te dafa jiite une communauté bu yaatu, bëgguma ko tudd, moo tax naa ko bàyyi, junj dana doy borom xel, ñoom ñoo ko yoroon.
Ndax lan?
Lu mu wax moom Khalifa?
Xanaa bokkutoon ci conférence de presse bi kooku.
Déedéet, non, dama ne dafa am koo xam ne moo mag Xalifa tuuti, bokkoon nañ ci ñi doon doxal tonton Macoute yi, mooy ñi daan fekk waa PDS wala ñi leen faralul di leen rukk, maanaam ña leen daan yónni, maanaam di leen yebal.
Waaw. D'accord. Léegi yow lan nga gis ci kàddu Khalifa Sall yi?
Kàddu yi dama ci gis ay kàddu yi irresponsable. Pour man kàddu gi président Diomaye yëkkati, Xalifa mënoon na koo yëkkati, comme dégguñ ko. Beneen bi nag mooy ci partem la. Mayaat ma kii Seex Anta, am na fu mbuus yi, may ma mbuus yi ma wax la ci foofu sax, dama ko bëggoon a fàtte. Fournisseur ki fournir Xalifa, maanaam ki defaral Xalifa tiset yi, fournisseur am laa xam. Te bi may toog fii démb di waaj a kii bi ma moo ma doon woo, après laa koy doog a jot tardivement. Andil ma saag yi. Tiset yi du tiset Sénégal bi ñu bokk, tisetu taxawu Dakar la yowoon ca mairie ba. Boo gisee dana am image booy gis, xoolal, gis nga tiset yi, oh, ralentir ko, da ngay gis ne tisetu taxawu Dakar la. Dédouané wul dara nag, maanaam pour li may wax, damay wax rek ne du ñoom loo xam ne ci campagne li ñuy wax comme Sénégal bi ñu bokk bu Barthélémy Dias wala lu bees. Lii mooy tisetu présidentiel yi nga xam ne moom lañ andi woon. Waaw kay, boo zoomé di nga gis li ma lay wax. Tiset yooyu fa la ñu nekk. Te yii bu demee bay tàkk, wax dëgg Yàlla am dama jàpp ne ci ay mbuus lañ ko dajale ñoom ñëpp. Xaj na ci élection présidentielle yi mënuñu woon a séddale yëpp parce que amuñu woon nu ñu ko jox, xaj na. Pour wax rek ne leen seen tiset yi yàgg nañ fi. En tout cas li ma bëgg mooy police na ci def enquête bi ci war, parce que Sénégal talatuñu violence, li ñu ko dund su Macky Sall dafa doy sëkk. Moo tax it li may wax, képp ku taq ci Pastef, ñun affaire bi dañoo am pour gagner. Te ñële bu weesoo violence amuñ leneen lu dul loolu.
Amuñu leneen.
Du débat xam-xam lijjantiwuñ ko. Ñun dañoo am li ñuy wax référence, li Ousmane Sonko di def. Su nit ñi waxee ba pare mu yegg si toj ko. Pour man dama jàpp ne ku mel ni Abbas wala ñeneen ak ñeneen ñiy dem ci kii bi, dañu war a xool li soxal Dakar ci référentiel bi, ñu toj ko wax ko nit ñi avant Sonko di ñëw.
Ñoom contre.
Ba pare bàyyi caravane yu rëy rëy yi trop, wala ñu koy def rek tous les semaines benn yoon. Yi ci des yëpp, parce que am nañ 21 jours, yi ci des yëpp ñu wàcc def porta ba pare di jóg nag ci naaj wi nag, di teel a jóg nag, parce que àll bay gën a naqari Ndakaaru fuuf.